Waaw koy, jërë ngeen jëf yéen ñi suivre seen site bi di MCS TV, yéen mbokki internet yi. Gannaaw bañ commencé liggéey bi tey suba ak waa ahlu safar, mel ni ci lañ yenn ba nii pare nañ. Ñu ngi ne ànd ak Serigne Ndiaga Ndiaye, moom lañu daal di introsé, laaj ko mu wax ñu nan la mbiri demee, mu expliqué ñu ko. Serigne Ndiaga, ñu ngi lay siyaar bu baax.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi nuyu ñëpp, bàyyiwul kenn. Jiital si nuyoo bi si Muntaxa Basiir, di ko ñaanal Yàlla suñu borom guddal aw fanam lool. Loolu la ñuy jël di ko nuyu Sëñ Abo Mbàkke mi nga xam ne moom mooy kilifa dëkk bi, di ko ñaanal Yàlla suñu borom guddal aw fanam lool. Noonu la ñuy ñaanal Serigne Cheikhouna ak Serigne Modou Mbàkke ak Serigne Mamoun Mbàkke. Ñu xam ne comme ni ngeen ko waxee si suba ñëw ngeen fi, Yàlla dogal ñu toggoon ay añ ba Yàlla dogal ñu togg reer yi nga xam ne mooy bis bi, mooy safar gi. Fas yéene gan yi nga xam ne dañuy ñëw di gani Serigne Touba ñu tere leen ko sa ngir jëm Serigne Gaawaan mi nga xam ne moo suñu yaakaar si Serigne, suñu bunt si Serigne Touba. Ñu xam ne lii moom Darou Salaam gépp lañ ko defal, ndax li tax ñu xam ne Darou Salaam gépp lañ ko defal, bi ñu demee si Serigne bi ren waxtaan si ñoom muy Serigne Abo, dañoo jox ndigal yaatal leen ko képp ko daan def safar si dëkk bi na ngeen ko naka yëg sa bàyyi safaram ñëw bokk si safar gi. Kon loolu jàpp nañ ne kon safar gi Darou Salaam gépp ñu ngi si biir. Ren boo gisee mbooloo mi ni mu takkoo ak sandi si defar ak añ yi, ñu xam ne kon mbooloo mépp ñu ngi si biir. Waaye loolu lépp ñu koy sant Serigne Touba, ndax safar buñ koy wax am na ñoo xam ne sax ñu ngi koy gisal na leen, waaye ñun dañoo gëm ne dañoo war a sant Serigne Touba ba bisu màggal. Comme Serigne Touba dafa woote ne nan ko sant, nan ko santale Yàlla, waaye ne dafa wax ne bis sàngam na ngeen ma santale Yàlla. Waaye ñun ñi nga xam ne ay murid lan, waaye ñu di jullit, dana war a sant Serigne Touba ba bis booba mu woote moom, ñun ñu santale ko Serigne, ñu santale ko Yàlla. Kon ñun loolu moo ñu war, ndax Serigne Touba ñun bu doon toon moom rek adduna bi dina demee neneen. Kon ñi ngi santaat Serigne Touba bu baax a baax a baax baax, di ñaanal képp koo xam ne bokk nga safar gi, joxe sa addiye wala nga xalaat si xalaat bu rafet wala nga jëf si jëf noo si mën a jëfe rek, ñu ngi koy sant bu baax a baax, di gërëm ñëpp, di taalal loxo ñëpp nag. Xam ne dañ kaa bëgg ni ñu ko fee, ndax wax dëgg Yàlla war ngeen kaa fekk léegi léegi lañ jógee hôpital, reer lañ fiy bool ay reer waa hôpital bépp. Loolu marqué leen, ñu ne leen dama bëgg ne demee incha allah añ ñoo leen ko indi, ñoo leen indi reer. Sa fas yéene tamit pression yi sax dañ fa yóbbu añ di leen. Loolu nag lépp ak yaatal lay doon. Bu ñu toggee añ hôpital bi lañ ko yóbbu ak si pénc mi ak si pression bi, door a togg ay reer, xaar gan ñi ñëw ñu jox leen ko. Loolu lañ fas yéene. Kon nag loolu mënuñ ko def ñun dong, Darou Salaam gépp lañ tàllal loxo. Képp koo xam ne am nga si xalaat bu rafet rek, ñu ngi leen tàllal loxo baax a baax, di leen sant yéen seen taxawaay, ndax depuis ay at wala 2 at wala 3 at yii ñu àndandoo ak yéen si liggéey bi, sa mosuñu yëkkati benn benn dërëm jox leen ko. Lépp loo leen def ngir sagal dëkk bi, ngir gën a yaatal dëkk bi moo tax ngeen di ko def. Kon seen site bi Yàlla na bokk si site yi gën a yëkkati ko si bàkki Serigne Touba mi nga xam ne moom la ñuy defal bis bi, si bàkki Serigne Gaawaan mi nga xam ne mooy suñu yaakaar tey ëllëg. Seen taxawaay daal sant nañ leen bu baax a baax. Xam naa kàddu yi mi ngi bëri, waaye ñuy tegaat foofu kàddu yi daal, di ñaanal si Mountakha Bassirou mi nga xam ne moom moo taxaw lépp, suñu borom gën kaa guddal aw fanam lool, waaw lool, ak Serigne Abo ak bépp jullit si bàkki Seex Xaadim. Jërë ngeen jëf.
Amiin. Waaw koy, jërëjëf Serigne Ndiaga, mel ni leeral na li nga xam te ni moom lañ jot a organiser si bëccëg gi lépp. Yaakaar naa affaire kii yi pare na léegi, yaakaar naa séddale moo ci des. Waaw, da ngeen daal di génn kon séddale.
Ndax sëriñ si ñu ngi ñëw taxaw, ndax dañ kaa organiser ren. Waa ahlu café dañ leen a joxoon café gi ñu nekk si. Waa ñu yor wàllum ndox mi nekk si ndox mi. Ñi nga xam ne ñu yor wàllum sandi si nekk si. Fi ne nii ñoom rek ñoo am droit séddale. Kuñ soxla nag si personnel bi dañ lay woon a kaa jàppale ma. Kon sëriñ si ñu ngi ñëw taxaw fas yéene ànd ñun liggéey bi, muy sëriñ Mamoun, sëriñ Cheikhouna, sëriñ Modou Mamoun moom sëriñ Modou Mbacke ak sëriñ Mamor Mbacke moom sëriñ Abdou Diagne, moom it taxawaayam si Darou Salaam ñun ñëpp mooy nañ kaa seede.
Rafet na lool.
Kon loolu moom wax dëgg Yàlla ñun ñëpp ñu ngi ciy bég. Kon ñoom rek la ñuy xaar ñu joxee ndigal rek ñu jëfe ko ni ñu ko bëggee. Waaw, loolu rek lañ si jublu daal.
Kon mbokk yi ñoo ko déggandoo, Serigne Ndiaga lim leeral am na solo, nee na lépp pare na fi ne nii, génn séddale ko ci mbooloo mi rek moo des. Oto yi nga xam te ni ñooy jaar Darou Salaam di jëm Touba, oto bu romb rek dinañ la arrêté incha allah, jox la ci xéewal yi nga xéewlu door a jàll. Kon boo ko defee da ngeen ñuy topp ñu génn ci biti daal di àggale liggéey bi ak mbooloo mi.
فجاءني بما به فجانا باق مميت والبقاء جانا.
Jërëjëf Serigne Touba. Jërëjëf Serigne Touba.
فجاءني بما به فجانا
Jërëjëf Serigne Touba.
باق مميت والبقاء جانا.
Jërëjëf Serigne Touba.
فجاءني بما به فجانا باق مميت والبقاء جانا.
فجاءني بما به فجانا. باق مميت والبقاء جانا. قولي قول يخجل المرجانا. والدر والياقوت والسجانا. للواحد القهر من لبانا. كوني له حمدي بما استبانا. الحمد لله الذي أعطانا العلم والأمل والأوتانا. له شكوري وكفى الشيطان.
Waa ahlu safar bu Daaru Salaam soppay borom Gaawaan yëpp ñooy taxaw safar gi nii, ñu ngi leen di sant ñoom ñëpp, di gërëm ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Waa ahlu safar bu Daaru Salaam soppay maam Cheikh Anta, waaye kenn ku ne xam na ne liggéey bi jaadu na si Daaru Salaam, ndax diggante Serigne Touba ak Serigne Gaawaan kenn ku ne xam na ne Serigne Touba ba mu jógee si géej ga lépp Serigne Gaawaan la ko joxaat. Kon tey jii bu bisi Serigne Touba ñëwee, waa Daaru Salaam gépp àndandoo di taxawu safar gi. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di defar ay berne yi nga xam ne Serigne Touba rek moo tax. Xam naa ñu leen wax ne comme Serigne Touba ba mu jógee si géej ga.
Waaye coono yi mënut a ñàkk si Ndiaga, ndax de Ahmadou mi liggéey liggéey bi moo jaay ay coono yooyu nag wax dëgg mënut a ñàkk dal doomu aadama yi.
Dëgg la, dëgg la.
Yaakaar naa moo waral faaw ñu jànkonte ak coono lu mu ndaw ndaw nag.
Dëgg la, am na si solo.
Ne yéen i jaa ngi fi. Oto yi bëgg nañoo taxaw. Waa daayira bëgg nañoo séddale, mais organisation moo xaw a des tuuti. Ñu ñaan gaa ñu xaw a dal tuuti rek.
Loolu faaw dañuy yéegaat si kaw tuuti rek. Ma waxaat ñu taxawaat organiser ko ni ñu ko war a organiser, ndax loolu da ci am solo.
Waaw, dina ci am solo trop.
Waaye jànkonte bi mënut a ñàkk moom, coono bi moom faaw murid yi sonn, comme Sëñ Tuubaa dafa doon si géej gi moom sonn, lépp nekk ay xéwal, bu ko ñëpp di wuy si moom faaw yi mën a am.
Faaw mu am lii, faaw Mais nag nañ jàpp ne incha allahu rabbi dina jaar yoon, ndax ñu war am ñëpp dinañ am.
yi mën a am. Incha allah.
Oto yi nañ taxaw rek, mun taxaw gaa yi dugg ci biir séddale leen ñëpp am, oto boobu door demaat.
Noonu moo si am solo.
Noonu mooy baax, bu ko defee liñ génne bu jeexee ñu mën a duggaat dem génnewaat.
تأبني بلا أنا الجنان. ذللت من في البحر قد آدانا. والبر يا من بالنبي أدانا. يشكرك لا أم يا من دانا. كلي به وبالنبي مزدانا. نفيت أني قبل قتلا قانا. وسيلاقي الوقد ودقانا. جذت البحور ريضني ممانا. بالمنتقى أتبتني زمانا. جزاء ربي راضا للسلطانا. مع الأمين والمنى أعتانا. أشكره ولم يزل ديانا. شكر الذين شاهدوا عيانا. ناجيته وبالمنى فجانا. وبالنبي أنستني مزجانا. الحمد لله الذي هدانا لذا وبالأمين قد فدانا. محمد وأبل القرآن. شكري إلهي عليه آنا. نفى شكوكي قادني تبيانا. وزادني اليقين والبيانا. أمنني وحب للإسكانا. وطيب الفؤاد والمكانا. أمنني وحب للإسكانا. وطيب الفؤاد والمكانا. له قطابي ومحل عصيانا. كما كفاني من حوى طغيانا. قلبت لي يا مالك أحيانا.
يا من محى القضاء والنسيان. وجهت لي ما قاد لي برهانا.
من ينور بي الأذهان. مدت ليك ما زادني إيقانك، يا من كفى موتي لمن ألقانا. أبقيتني طيبت للأزمان، ولي وأبت الروح والجثمان.
لي جت بالبقاء منذ حانا، من قد قلوا وكثروا الألحانا. ذل رسول الله قد آوانا، منذ الأمير أذر العدوانا.
أنت الذي ألنت من آدانا، بمدح من كتابه
حدانا. لي رت من ظلمني فلانا، ولانتقمت من يا مولانا. مدم كوتي صافيا جسلانا، وللأمير.
Mel ni fi mu ne nii sonn ngeen trop de, fan ngeen jógee nii?
Ñu ngi jógee Ngayam Sawax.
Ngayam Sawax ngeen jógee. Mbaa sonn leen ci yoon bi?
يا رحيم
Waaye masa coono, Sëñ Tuubaa jar na ko.
Si mi ban dëkk ngeen jógee?
Ñun Kaffrine lañ jógee. Waaw.
Depuis kañ?
Depuis 3 heures ba léegi ñu ngi ci yoon bi.
Waaw, lan moo leen tax a ñëw si bis bi yooyu?
Ah.
Waaw, lan moo leen tax a ñëw si bis bi yooyu?
Lan moo ñu tax a ñëw si bés bi? Ah, bés bi kay sëñ bi moo woote. Sëñ bi, sëñ Touba moom moo woote, moo tax ñu ñëw di ko fekkali si. Waaw, di ñëw rek di defi xéwal rek, di fi fekk ci xéwal bi. Di ñaan Yàlla nañu fekkee ko déwén ak jàmm nag.
Ngeen jaar fii si Daaru Salaam.
Waaw, ñu jaar si Daaru Salaam. Gars yi di ñu bégal, di ñuy jox ndox yi ñuy naan, di ñu jox lekk yi ñuy lekk. Macha Allah, Daaru Salaam bégee nañ leen.
Waaw.
Depuis kañ?
Ay 5 heures lañ fay jógee.
Waaye ngeen ñëw si jaar Daaru Salaam, gis waa Daaru Salaam berne ñuy def.
Waaw, ñu ngi berne moom lépp ci màggal gi rek.
Xale yi de sonn nañ lool.
Waaw, so sëñ bee ko jar. Amin, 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 waa kay.
عندما مريا وفي الأوتان عبادة ابتدأت بسم الله، فهو كفاني يا ذوي الملائك. وجهت كل الأمن والذكور
للملك الرحمن والسكون.
ذكر
الرحيم بالنبي رجيمي وآله وصحبه النجوم.
بالله فارض نصارى جولي
وغيري قطم بلا تنام.
Waaw, neex yoon wi daal moom neex la de.
Ngeen bàyyi ko.
Neex na lool lool.
Bàyyi ko.
Cees jànqeen.
Yoonu métti.
Déedéet, déedéet. Cees la na bàyyi ko te yoon wi neex na.
وجدت في الدكار.
Tur bi naka la? Fu ngeen di bàyyi ko? Yow nu fa demee? Ah, xatul rek. Depuis kañ nga fa jógee?
Non, sànq rek ci ngoon.
Ah, sànq. Kon yow moom neex tarkalla. Waaw, yoonu jàmm rek. Yaa ngi jëf.
أخلصت قمتي.
Ñun ñu ngi jógee ba Kër Mbukki.
Kër Mbukki ngeen jógee?
Kër Mbukki lañ jógee, waaw.
Ndeysaan, lépp rek ngir Sëñ Tuubaa.
Lépp ngir Sëñ Touba rek, te ñaan tamit Sëñ Muntaxa Bachir Mbacke yàlla na fi yàgg te ànd ak wér gu yaram.
Ah, ba sonn leen ci yoon bi?
Ah, wax dëgg Yàlla moom jàpp naa ne sonn nañu si yoon bi lool nag.
Sëñ Tuubaa jar na ko.
Waaw, Sëñ Touba jar na lopp loolu wallaay.
Waaw koy, jërë ngeen jëf. Waaw, baax, ñoo leen siyaare.
Fi rek waaw, wér.
Mbaa yéen ngi ci jàmm?
Jàmm bu bari kay.
Fan ngeen jógee ni?
Ñu ngi jógee fii ba Mbirkilaan. Waaw. Non, sonn nañ ci yoon bi, waaye wax dëgg ne Yàlla moom macha Allah daal. Waaw.
Suñu borom yàlla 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 ngeen ko teew ay déwéni déwéni déwén déwén.
Amin, amin.
Kenn bañ a manqué. Allah, waaw koy, jërëjëf jëf.